Daleen ak jàmm, mbokki internet di Buzz 2 TV, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di wax ne képp ko abonné gul, ñu ngi lay ñaan nga abonné te bul fàttee like vidéo bi. Gis ngeen tey campagne bi nga xamante ne door na ni ki ni démb, waaye tey nag mën naa ne Pastef ñoom ñoo ci gën a fës, te sax gëm naa ne ñoom ñoo ciy gën a fës ba campagne bi daal di jeex. Gis ngeen Ousmane Sonko fële ca Thiès, Ousmane Sonko jàll bi nga xamante ne jàll na ko fa rek, daat fay génn ci otoom, nuyoo, saafonteeg nit ñi ak t-shirt bu rouge bi. Macha Allah, sénégalais yëpp tàllal ko loxo, sénégalais yëpp tamit xam nga di ko yuuxoo ba moom sax mënul wax ndax mbégte. Ousmane Sonko nag yëkkati na fa ay kàddu ne leen dige yi nga xamante ne def nañ ko fa, tout est noté, fàttewuñ ci dara, te incha Allahu rabbi lépp lañ ciy def. Ousmane Sonko nag xamal na leen bépp bépp bërëm boo xamante ne nag jaar naa fa te jaaroon naa fa, xam naa li nga xamante ne moom mooy problème bi, te dinaa fa ñëwaat saafara ko incha Allahu rabbi. Li waral campagne bi nag, kenn du leen ko maanaam kenn du leen ko fàttali, moom moo di mbëbët la pour daal di jël li nga xamante ne moo di Assemblée nationale, pour mun a dindi ñi nga xamante ne ñoo fi tëggoon loi yoo xamante ne pour maanaam pour protéger leen. Benn moo xam loi wu amnistie, ñaar moo xam loi bi nga xamante ne dafay protéger ñi amoon ndombal tànk maam ci réew mi, ak yeneen loi yi nga xamante ne ñoom waa Pastef yàgg nañ ko dugal, ñi nga xamante ne ñoo fi nekk tey di ko rejeté. Loolu nag bokk na ci li tax tamit waa Pastef bëgg li nga xamante ne moo di majorité. Waaye li nga xamante ne moo ëpp solo tamit, bokk na ci li ëpp solo bokk, mooy li nga xamante ne moom moo di loi boo xamante ne maanaam budget yi nga xamante ne ñoom dañ koy bloqué, budget yi nga xamante ne état bi daf koy soxla pour mun a débloquer xaalis bu bëree bëri pour suqali li nga xamante ne moo di Sénégal, opposant yi di ko bloqué ngir budget boobu noonu bañ a jàll pour mu jariñ Sénégal. Bu ko defee, bu ñu leen fa jëlee, ñoom waa Pastef, budget boo xamante ne bëgg nañ ko voté, budget boobu day ñëw jàll facilement. Bépp décret boo xamante ne, bépp ndogal boo xamante ne ba bëgg nañ ko jël mu nekk intérêt Sénégal, waa Pastef dinañ ko mun a jàllale facilement. Loi bu jàllatee, dañuy xool loi bi nga xamante ne ñi fi nekk nga xamante ne ñoo yor majorité Assemblée nationale, loi bi ñuy dugal ban loi la. Su fekkente ne loi bi arrangé na Sénégal, bu ko defee peuple bi ñoom ñooy taxaw ne arrangé wuñu, bu ko defee loi boobu noonu ñi fi nekk daal di koy génnee. Waaye su fekkente ne loolu amul, su fekkee ñi nga xamante ne ñoo di opposant bi, ñoom ñi nga xamante ne bu ñu sañoon ñiy accéder au pouvoir tey duñ fi nekk, bu dee ñoom ñoo yor majorité en l'Assemblée nationale, moom mooy Sénégal dugg na ci catastrophe, ndax ñoom lépp lu ñu mën a def ba yàqal nguur gi fi nekk, te xam nañ ne nguur gi bu échecgee, Sénégal moom moo échec, mais ñoom seen yoon daal du maanaam seen yoon du si nekk. Lii seen bëbët rek mooy nguur gi échec. Même bu dee Sénégal dafay échec, ñoom na nguur gi échec. Moo tax lu nekk ñu ngi koy def, ñu ngi ànd ak ñoo xamante ne amuñu benn fulla, amuñu benn respect ci bëtu sénégalais, ay saagakat, ay nit ñu amul benn crédible moom lañu àndal, ñu leen di gunge maanaam ci li nga xamante ne mooy seen campagne. Moo tax sénégalais bu juum ba voté leen na nga xam.